Tabaski daal, li ko waral, li Yàlla santaane rek la. Ku ci def nag ba yàq, jël si loo xam ne bu ëllëgee dañ lay taxawu, wala nga def si loo xam ne bu ëllëgee da nga koy rëccu, kooku yow rek la. Waaw, parce que li Yàlla santaane rek, bis boo ko amee rek, muy xar mi, bu dee njaboot gi mënuñoo bañ a ñàkk, nga defal leen. Waaw, loolu daal lay tabaski. Mais ku ci def leneen tamit ba am ci leneen tamit, yow rek la.
Waaw, tabaski moom dafa bokk ci ponki lislaam yi. Waaw, ab jullit moom tabaski dafa bokk ci moom. Waaye nag suñu boroom moom tegul kenn lu metti. Soo ko mënee war na la, soo ko mënulee rek wàcc na la. Maanaam comme di tës tësi nii di leb ay tabaski yi, parce que tabaski boo ko lebee tant que fayoo xar mi amagoo tabaski. Moo tax boo mënee tabaskil, boo mënul langal ci sa borom kër. Waaw, tabaski moom Yàlla tegul kenn lu metti.
Bon, Yàlla moo ko créé. Bon, tabaski année bi bu accès nga jënd xar, ànda say famille, après ngeen def feeto bi. Man loolu laa wax tabaski, salli ala Muhammad. Xaw ma si bu dul loolu. Bon, c'est affaire julli moo tax, julli bi moo tax mu koy créé, parce que julli bi dafa, Yàlla moo créé julli bi ba pare, après mu def année boobu, année bu diis la quoi, bu am respect quoi. Moo tax ñun yëpp dañuy respecté tabaski.
Ah, man li ma dégg ci histoire bi, nee nañ xaw ma yonent kii dafa naroon a rey doomam, Yàlla wàcce xar, ñu jël xar di ko tabaski. Bu du woon loolu kon chaque année kenn nit mooy dee. Waaw, moo tax ñu baaxante di def tabaski. Ñu ne boo amul xar jëlal bëy, boo amul bëy utal sa ginaar, boo ko amul na nga toog jàpp ci wàcc na la. Waaw, parce que forcé wuñu ko kenn daal, du force. Loo mën rek nga def, loo mënul nga bàyyi.
Boo déggee ñuy tabaski, ñuy laaj affaire tabaski mooy, xam nga, yonent bi la ñuy màggal, suru yonent bi moo tax ñuy màggal tabaski. Tabaski moom boo seetee maanaam mooy, xam nga, yonent bi fi ñu ko kii woon moo taxoon ñu commencé def tabaski quoi. Affaire tabaski yooyu, affaire tabaski bi daal ci yonent bi lañ ko jëlee ñun ñëpp. Loolu tax ñu tabaski ñun ñëpp. Te itam fi mu toll itam, xam nga itam sa julit buy, sa mborum julit buy def dara, il faut nga jéem koo def. Te itam question yi itam, xam nga itam fi mu toll, instant yi ñu toll nii, xam nga fi mu toll maanaam kuy julit rek war nga koo bëggee. Loolu mooy problème bi. Loolu daal mooy sama question man.
Lan moo waral ñuy tabaski? Ah, tabaski nag mag ñi laa dégg rek ñu fekk ko fi ñu naan tabaski. Baloon tey àq, rey sam xar, farataal nag tabaski jot nga yeew sa xar mu baax ci sa buntu kër. Ñu julli ji ba ñëw rey xar yi, nga dal di fees defar ba mu baax. Ñu toggi ay añ, tubaarkàlla lakk, maasàllaa, añ ba pare, sangu ba set, dugg si géej ñi nag, balu géej ñi àq.
Tabaski xéewal la si lépp mbindeef, surtout ñun jullit yi. Yàlla moo ko xéewale, mu wàccee ko yoneen, yónnee ko si yonente yoonu Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ak Ismaila. Wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuka rijalan wa ala kulli damirin yatinan wa min kulli farqin amigin. Wa iz qala Ibrahima rabbi ij'al wa haza baladan aminan wa arzuq ahlahu. Mooy loolu, man Yàlla yónni naa la yow Ibrahima sunna bi. Boo munee ko def, boo demee nga motal sunna bi, incha Allah naa leen ko xéewale yawmal qiyamati ak fii si aduna bi. Obligatoire ñun ñu ko war a def. Ku am, ku amul waru la. Waruloo tamit lebu def ko, wala nga triyande def ko, wala nga sàcce fi ngay liggéey def ko. Loo mën, fekkee mën nga ko, nga def ko. Suñu borom moo noonu lañ ko teralee. Waaw, donc wàcc sa jaan wàcce na su fekkee mën nga ko. Te bul def tamit lu ëpp. Lu ëpp bi moyen nga jënd benn xar 1 million, sa dëkkandoo amul, wala ci biir famille bi sa mbokk ñi jege kenn amul, kon tabaski bi yàqule na. 1 million boobu war nga ko seddale kenn ku ne nga jox ko 50 000 wala 75 000 mu tabaski, yaa ko moom.
Ah, tabaski moom lu yàgg la moom. Moom ci sunuy maam la, sunuy maam ba ci sunuy maamaat fi lañ ko fekk. Tabaski moom bu Yàlla defee ba ñu rey xar yi, tabaski jeex na. Xale yi ñaani ndewenal, mag ñiy balante àq. Xanaa xar mi moom moo ci ëpp solo ak balantu àq, ñaan Yàlla téyewaat ko déwén. Gune ñi ñaani ndewenal, Tubaar fakàll macha Allah, ñu lakk yàpp yi. Loolu daal moo am si Tabaski. Def ko ñetti fan nag. Waaw, Tabaski moom ñetti fan la. Ñun nag noo ngi ñaan Yàlla Tabaski àllarba, alxames ba àjjuma. Loolu daal la ko fas yéenee defee.
Fête Tabaski daal, ni ma ko xamee daal, ndax julli nañu ba pare, kii woor nañu ba pare. Boo wooree ba pare di julli, di xaar Yàlla, bés bi bu jotee nga def li nga mun, loo munul bu ko def. L'essentiel boo amee xar nga rey, togg rek nga lekk. Dem jël yëfi jàmbur ba pare doo ko mun a fay bu ëllëgee, loolu c'est pas normal. Waaw, nit da ngay def loo am. Bul xool sama morom bi am na nii, am na nii, il faut que ma xam comme moom. Déedéet, Yàlla santaane wu ko. Defal rek fi la Yàlla tibb rek, nga xam ne man Yàlla loolu la ma, foofu la ma yemale. Yemaleel sa bopp. Adduna bi boo ko yemalee sa bopp du diis si yow, day oyof si yow. Boo ko diisalee mu diis si yow. Man loolu laa xam si Tabaski. L'essentiel ma lekk ba suur rek, ma tëdd rek, ma xaar Yàlla rek.
Essentiel bi mooy rendi sa xar, deret ji mooy essentiel bi. Fi mu nekk nii, su ma amee xaru 10 000 francs rendi ko, am naa Tabaski. Soo amee xaru 1 million nga jëloo sa dëkkandoo mënul am xaru 10 000 francs, c'est pas l'appel ngay Tabaski. Jëlal 1 million boobu nga jënde ko ay xar, nga jënd xaru 200 000, 800 000 nga jënde ko ay xar, sa dëkkandoo bu ne nga jox ko mu Tabaski. Da ngay am ñaari yoon Tabaski.
Jënd xar, di jënd yére bu rafet, yaa sa famille bi, ngeen nekk si néeg bi di fête. Man loolu laay wax si Tabaski.
La moo ci gën a am solo, nañ jox njaboot gi lekk ba suur, naan ba màndi, ñu def lu ñu mën rek, ndax bu ñu tëddee nelaw, parce que tamit ay leb bi nii, après mu passé ngay fayee, ñi lay fayee ko ay bor di la tongal, jaru ko daal, parce que àddina bi yomb na dund daal. Waaw, nañ def lu ñu mën rek bu ñu tëddee nelaw.
Ah, boo amee xar war nga rey. Boo amee béy, dañ la wax ne boo amul, boo amee xar bu góor nga rey, boo amul xar bu góor nga rey xar bu jigéen, boo amul xar bu jigéen nga rey béy, boo amul béy bu jigéen, béy bu góor nga rey béy bu jigéen, boo amul béy bu jigéen nga rey ginaar. Loolu lañ la wax ci Tabaski.
Rey xar mi daal moo essentiel. Rey xar mi ñu bégee si daal, loolu kese la.